Salaamaaleykum, yéen ñi suivre seen bi SENactu du jour, ñu ngi leen di jaajëfal. Te nag actualité bi dafa xaw a yaatu parce que gis ngeen ni que première actualité bi dinañ wax ci Guinée ku ak coup d'état bi fa am. Ginnaaw loolu nag dinañ wax tamit ci Double Less nga xam ne ni faatu na démb te ñu rob ko tey à partir de 4 heures ci sunu Yoff. Bu loolu wéyee aussi dinañ wax ci train bi nga xam ne wala liggéeyu train yi nga xam ne ni commencé nañ ko foofu ca Tamba, nga xam ne moom mooy saxaar bi war a relier Dakar Tambacounda. Bu loolu wéyee aussi dinañ wax ci Afrobasket bi ak raay yiñ ci jot a jëlee. Dina wax tamit ci wàllu football ak yenn polémique yi commencé juddu par rapport ak bokk ñoom Sadio Mané ci match Sénégal contre Namibie bi war a am en Afrique du Sud. Bala ñuy commencé nag, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te aimé vidéo di ko partager. D'abord dañuy commencé actualité bi ci tiis bi dal ci làmb Sénégal. Gis ngeen ni que fan yëpp image ñu ngi jàll ci réseaux sociaux yi ni que papaay Balla Gaye di Double Less te ñu doon ko woowee Mamadou Sakho. Mamadou Sakho nag mu doon ab ancien gloire boo xam ne ràññeeku na ci wàllu làmb, surtout ci niveau national ak niveau international. Tey nag ci témoignage yi presque ñëpp ñëwoon nañ ak lu làmb ak ñeneen ñoo xam ne xëy na bokkuñ sax ci làmb ji, mais témoignage yi daal benn la, ni que nit ku baax la woon te yóbboon na sportu Sénégal wala làmb Sénégal fu sori. Ginnaaw bu loolu wéyee tamit ñu jàll ci prix bi nga xam ne décerné nañ ko philosophe sénégalais bi Souleymane Bachir Diagne. Moom nag prix bi ñu ngi ko décerné prix Saint-Simon. Prix Saint-Simon nag buñ ko déggee moom mooy benn prix boo xam ne dafay doon récit autobiographique, mooy loo xam ne da ngay wax ci yow wala nga wax ci ay souvenir wala nga wax ci lu mel ni journal wala témoignage. Prix boobu nag ñu ngi ko commencé en 1975. Ki ko commencé nag moom mooy ki ñu woowee Duc Saint-Simon. Moom moo lu bind ay lim jot defagum ci àddina. Loolu ci foofu noonu nag la ñu commencé di décerner prix bi. Ñu fàttali que livre bi Souleymane Bachir Diagne bi mu ngi tudd Le Fagot de ma mémoire. Ginnaaw loolu nag dañuy jàll ci actualité d'abord internationale, parce que gis ngeen que démb Guinée dafa subir benn coup d'état. Ki ñuy woowee colonel Mamadi Doumbouya moom moo ñëw arrêté ki ñuy woowee Alpha Condé te mu nekkoon président depuis 2010. Léegi nag ginnaaw bi ñu ko arrêté nag dañuy commencé woon jël ay dogal. Moom neen nag d'abord ci discours am ni que affaire bi du doon loo xam ne ay fayantoo la wala ñuy jàpp ñii di tëj wala yu mel noonu. Ñoom li leen yitteel rek moom mooy rassembler le peuple guinéen, moom mooy boole askanu Guinée ñu doon benn say pour dem ci ay élection te aussi pour ñu instaurer fa démocratie ak développement, moom mooy ni askan wi mën a suqali. Bi avant loolu nag, bi loolu xewee nag, gis nañ ni que opinion internationale bi, yenn organisation internationale lu ci mel ni CEDEAO, lu ci mel ni Union africaine ak ONU ak yenn réew yi, ñoom ñëpp jot nañoo ñaawlu coup d'état bi te ñuy ñaan ñu delloo ci ñu bàyyi Alpha Condé. Beneen mbir bi nag tamit gis na ni opposition Sénégal tamit ñu ci bëri artu nañ ci mel ni Sonko, Abdoul Mbaye ak Bougane Gueye. Ñoom tamit ñoom artu nañ tey ñu mel ni ñuy gaarawaale wala ñuy wax ni que Macky Sall yow yaa ci topp, parce que boo seetloo ñoom ñëpp seen réaction dañuy wax ni que génération bi toléré tul wala dootul nangu troisième mandat. Bu ñu waxee loolu noonu xam na ni que Sénégal tamit ñu ngi jëm ci ay élection te troisième mandat président leer na leeragul. Ginnaaw loolu nag ñu wax ci ndogal yi nga xam ne ni colonel Mamadi Doumbouya jël na ko. D'abord dafa woote benn réunion tey, mu woo ministre yëpp ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon en fonction ci régime Alpha Condé, mu woo leen tey à partir de 11 heures. Ñu fàttali ni que ñëpp a fa woon nag. D'abord dogal yi mu njëkk a jël moom mooy ni que ñi nga xam ne ay garde corps lañu woon, garde corps spécial wala garde rapproché Alpha Condé, ñoom ñëpp dañu war a dem bokk ci groupement d'intervention rapide. Balaa loolu nag dañuy def lu ñu naan dissolution du gouvernement, moom mooy dañu changer gouvernement bu amatu fa ak assemblée nationale tamit amatu fa. Léegi nag ñu jël ay dogal comme par exemple bi ñu génnee gouvernement bi, lu ci mel ni ay gouverneur yi ñu ngi leen changé par commandant yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci région yi, ak préfet yi, sous préfet yi ñu changé leen ak commandant yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci ville yu gën a mag foofu noonu. Ginnaaw loolu tamit installé na fa benn couvre-feu boo xam ne ni dafay daw à partir de 20 heures. Et aussi ñaan na ministre yi ku ci nekk mu Bañ a génn réew mi, ñu bañ a voyager, bañ ku nekk bañ a génn réew mi. Te aussi lépp loo xam ne ay document la, ñu document yi ñu doon liggéey, ñu delloo ko secrétariat yi nga xam ne mooy secrétaire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci département ministériel yooyu noonu. Nee na tamit ñu delloo lépp luy véhicule de fonction ak seen passeport, moom mooy ay privilèges yoo xam ne joxoon nañ xëy na ay passeport yoo xam ne ni gouvernement bi mayoon na leen ñu génn réew yooyu yëpp. Nee na ñu delloo ko secrétaire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci institution ministérielle yi. Ginnaaw loolu tamit ubbi nañ frontière yi, te nee nañ dañuy recommencer waat vol commerciaux yi, moom mooy avion yi nga xam ne ni ay avion commercial la, dañuy commencé waat ak avion humanitaire, mooy yoo xam ne ay aide lay indi, ay ndimbal yoo xam ne ni bitim réew lay jóge. Ba loolu tamit nee nañ ñu ngi ñaan askan wi ak ñëpp ñoo xam ne ni ñoo bokk l'armée bi, gendarmerie ak police, ñëpp ñu ngi ànd ak dal ak sérénité, ñu xam ne ni que jàmm rek moom mooy am. Te aussi ku si nekk lépp mooy fonctionnaire yi tamit, ku si nekk boo xëyee na nga xëy sa bureau, parce que dund bi dafay continuer, nekk ni que li nekk si coup d'état wala réew mi dafay taxaw. Mais dañu ngi ñaan daal ak askan wi, ku si nekk nga delluwaat si li nga nekkoon, nga liggéey. Gis nañ nekk aussi askanu Guinée Bissau kontaan nañ, que ce soit foofu wala fii, parce que gis nañ ne gars yi dañuy génn di jubilé mel ni match bu tas wala ñu gagné match. Ñu wax ci wàllu santé, gis nañ ni que syndicat bi ñu wooyee Ànd ak Santé, Mballo Dia Thiam jiite ko, ñoom tamit nee na d'accorduñ ci changement statut PNA, moom mooy Pharmacie nationale d'approvisionnement. Ñoom daal nee na li leen gënaloon moom mooy gouvernement bi xeex ak médicament yi, moom mooy garab yi nga xam ne ñu ngi koy jaay ci mbedd mi, te aussi yenn procédures yi nga xam ne da ngay jënd ay médicament wala yu mel noonu, ñu wàññi ko, te aussi ñu leen subventionné. Ñoom jàpp na ni que loolu moom moo nekkoon priorité au lieu que ñuy changer statut kii bi, statut PNA bi. Ci beneen wàll aussi, ministre de l'Intérieur demoon na démb Touba te annoncé na fa état bi dina génne 4 milliards, lu tolloo 4 milliards, pour ñu mën a génne askan wi nga xam ne ñu ngi ci mbënd mi wala ñu ngi ci ndox mi, ñu mën leen ci génne. Wax na tamit ni que état bi dina décaisser luy tolloog 23 milliards pour déclencher beneen phase boo xam ne phase d'assainissement la foofu noonu ci Touba. Ñu wax tamit ci beneen wàll, moom mooy lancement travaux d'entretien voie ferrée Dakar Tamba, moom mooy ni que Kabili Touré, te mooy directeur général Société nationale des chemins de fer du Sénégal, moom dafa lancé tey liggéeyu beesalaat, moom mooy chemin de fer yi, moom mooy yoonu raay bi, saxaar si fi mu war a jaar, saxaar si nga xam ne ni moom mooy daw diggante, moo war a daw diggante Ndakaaru ak Tamba. Moom nag nee na yaakaar na ni que dinañ mën a démarrer wala saxaar si dina mën a daw mois de septembre. Dinañ jël nag ay locomotive wala ay saxaar yoo xam ne ni ay 50 kilomètres par heure lay daw. Nee na def nañ ay commandes yoo xam ne ni ñetti locomotive wala ñetti saxaar war nañ jóge foofu noonu ci Afrique du Sud, war a ñëw Sénégal ci mois d'octobre. Bi yoon nag ñu wax ci wàllu tàggat yaram, wax ci Afro Basket bi nga xam ne ni ñu ko doon amal fan yëpp, te final bi jeex démb. Tunisie nag moom moo jël ndam li ginnaaw bi ñu dooree Côte d'Ivoire 78 à 75. Sénégal tamit jël troisième place ginnaaw bi ñu dooree Cap Vert. Léegi nag Sénégal am na médaille de bronze, Côte d'Ivoire am médaille d'argent, Tunisie ñoom jël raaya bi am médaille d'or. Léegi ci ginnaaw loolu am na ay distinction individuelle, moom mooy ay trophée individuel. Ñu ràññee ci Gorgui Sy Dieng, doomu Sénégal nga xam ne marqué na luy tolloog 120 points, li ko def meilleur marqueur, maanaam 20 points lay par match. Topp ci aussi Makram Ben Romdan, moom mooy meilleur MVP. Mu topp ci encore ku ñu woowee Walter Tavares, doomu Cap-Vert, mu doon meilleur rebondeur te mu jot a jàpp luy tolloog 71 rebond. Mu topp ci tamit Carlos More di Angolais, moom tamit moom mooy meilleur pointeur. Ñu jeexalee ko ak Henri Pierra. Henri Pierra nag moom mooy doomu Côte d'Ivoire la, moom mooy meilleur passeur ci tournoi Afrobasket bi ñu jot a génn. Léegi ginnaaw loolu nag ñu wax ci wàllu football. Gis nañ ni que fan yi am na ay crainte wala am na ay problème yoo xam ne ñu ngi koy soulever ci équipe nationale Sénégal seen match contre Namibie, parce que match bi Afrique du Sud la war a amee, te Afrique du Sud dañu signé woon wala dañu bokk ci pays nga xam ne dañu jàppee Angleterre comme pays boo xam ne liste rouge la ndax corona bi. Léegi nag yenn joueurs yi bu ñu jógee Angleterre dañ leen war a def, dañu war a dem en quarantaine luy tolloog 45 jours. Gis nañ ni que Sénégal Am na ku ci mel ni Sadio Mané, Cheikhou Kouyaté, Nampalys Mendy, Edouard Mendy, Seyni Dieng ak Ismaïla Sarr. Ñoom Angleterre la ñuy football, te loolu noonu doon na tamit loo xam ne ni xaw na tiital waa Sénégal, parce que ci lu mel noonu moo tax Liverpool wala Salah mujj li ñëw Égypte. Ginnaaw loolu tamit am na incident bu am lu mel noonu lu am tamit démb Brésil, parce que Brésil dafa waroon football démb ak Argentine, mais bi ñu demee bay commencé match bi, ay autorités sanitaires ñoom ñoo ñëw, ñu ne match bi duñ ko football parce que am na ci ay joueurs yoo xam ne ni wax ni que Angleterre la ñu jóge, dañ leen jox yeneen destination, ku ci mel ni Lo Celso, Romero, Martinez ak Buendia. Loolu moo ma mujj tas match bi. Mooy rek kii acte bi nag ñu jeexale ko ak benn fait bu xaw a insolite, ay prisonniers yoo xam ne dañ leen jàppoon foofu ci Israël te ñu mujj daw. Mi ngi dawee nag ci lavabo, suufu lavabo bi la ñuy gas. Bi ñu gasee foofu noonu nag, mi ngi amoon benn tunnel, ñu daw ci prison bi. Fan yii yëpp nag loolu moo lëmbee actualité bi. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen jox dig daje suba incha Allah ci beneen actualité du jour.